فاق جميع الأنبياء والرسل سيدنا أحمد حب المرسل. قدم أحمد على الكرام مسر به للكل باحترام.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Kon buntu bi Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu anhu mi ngi ko jagleelee lenn ci seede yu rafet yi nga xam ne lenn ci mag ñi nekkoon ci réew mi ak ñi nekkoon bitim réew, rawatina fu mel ne Mauritanie, defoon nañ ko jëmale ko Sëriñ Tuuba, di ko seedeel ak mbaaxam akuk màggam akuk wilaayam radiyallahu anhu. Sëriñ Modou Lamine mu ne Cheikh Sidiya Baba mu baax ma te màgg lool radiyallahu anhu, moom de jàppoon na ne Sëriñ Tuuba mooy wurus wi gën a foor tey ki gën a ñàkk morom. Moo tax bind na ci Sëriñ Tuuba lu bari, muy ay way di ay wesar. Waaye ci bunt bi nag sëñ Mat Lamin indi na ci ñetti xasida yoo xam ne Cheikh Sidiya da ci way Sëñ Tuuba way yoo xam ne sëñ Mat Lamin nee na ba ca yamoon mu doy sëkk. Seede ba njëkk ci xasida yooyu nag mooy xasida goo xam ne mi ngi ko tàmbalee ci Acheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha haazil xalaa'iqa kullaha mawlaaha ba xasida ga jeex. Dane Sëriñ Tuubaa de xéewal ak sunu borom la gu ma jox mbindeef yi, moo tax sant Yàlla war na ci mbindeef yi ci xéewal googu ak xéewalam yi nga xam ne kenn mënu koo takk. Cheikh Sidiya mu ne Sëriñ Tuubaa de fu ñu yëkkatee dara pop teraanga moo cay njëkk téye ko ci loxoom. Maanaam wane na nag lépp lu baax luñ jàpp ne kenn mënu ko, moom Sëriñ Tuubaa moo koy taawu def ca loo xam ne kenn du ko ca fekk. Ba tey Cheikh Sidiya mu ne Sëriñ Tuubaa de lépp lu baax ba ñépp bëgg ko di ko wut, moom da cay seet la ca gën a kawe mu jël loola. Mu ne Sëriñ Tuubaa de suuf su mu nekk wala mu jege ko, suuf soosa dina dund, dina naat te du soxla ab lolli ngir naataange. Ba tey nee na Sëriñ Tuubaa de ñii ñëw ci moom ngir di sàkku ndimbal, sëriñ bi da leen di dimbale ba sax dañuy mujj fàtte fañ jóge woon ñoom ñépp, jàpp ne kër Sëriñ Tuubaa gi kat naka jekk fi lañ mës a dëkk. Te mbooloo yu baree bari ñooy ñëw ci moom saa su ne, waaye ñoom ñépp dina leen teral, dimbale leen, faj seeni aajo, te su leen di dimbale sax da cay boole mbégte mu rëy. Mu ne Seex Sidiya nee na Sëriñ Tuubaa de ak mbaaxam akuk tedd ngaam akuk nangoo suufeel boppam ngir Yàlla ñépp a ko ko seedeel. Te moom sëriñ bi de daa jàppoon ne dëkkee dimbale doomu aadama yi farata la. Nee na Sëriñ Tuubaa de xam ak wóolu gum wóolu ne Yàllaay doxal mbir yépp taxoon na mu àgg foo xam ne ak lu mën a xew day gërëm Yàlla nangub dogalam. Moo tax lépp lu mën a xew sëriñ bi moom du gis mukk sabab ya, waaye day gis Yàlla mi nga xam ne moo waral sabab ya, loola rek la cay gis. Cheikh Sidiya mu ne sëriñ bi daal Yàlla na ko Yàlla sotti tawub xéewal ak barke. Nee na nit ñi de xam guñ xam ne Sëriñ Tuubaa mooy faj aajo yi, moo tax képp ko am aajo yi àdduna ak aajo yi àllaaxira ca moom rek ngay dem. Kon loolu mooy xasida gi njëkk. Xasida ak ñaareel gi it Cheikh Sidiya radiyallahu anhu mi ngi ko bindoon ci jamono yi sëriñ bi soog a tàmbale jumaay njaareem ji. Mooy xasida gi tàmbalee masjidu cheikhi jaamiul barakaati wa mahallul xayraati war rahamaati ba xasida ga jeex. Foofu it Cheikh Sidiya day wax ne jumaay Sëriñ Tuubaa jii de mooy jumaa ju am barke lool, tey barabu yiw ak yërmande. Képp ku bëgg sunu borom jéggal la say bàkkaar, defal la yiw wu bari, na nga dem siyaare ji jumaa jooju muy jumaa njaareem. Mu ne jumaa la joo xam ne ci ragal Yàlla lañ ko sos, yëkkatee tabax bi ci jëf yu baax ak teraanga, muy jëf joo xam ne Sëriñ Tuubaa daf koo def muy jëf ju sell, te jëfkat mi ngi aju ci yéene yi. Nee na jumaa ji de jumaa la joo xam ne soo bëggee julli wala nga bëgg a li'tikaaf jàppandi na fa lool, waaye it soo dee aji loru te bëgg a xettaliku mën ngaa ñëw ci jumaa ji, ndax barab bu ñuy fajee aajo la. Su dee jàkka yi de dañ leen di tabax ngir julli rek, jàkkee Sëriñ Tuubaa ji moom da cee boole doon barab boo xam ne barab bu ñuy fajee aajoy àdduna ak alaaxira la. Mu ne jumaa jii de julli ñu jublu nañ ko lool, waaye ku ne ak la cay sa yéene ca jublu ga. Am na ñoo xam ne dañoo ñëw ngir julli, am ñoo xam ne it dañ cee boole bëgg ku leen fajal seeni aajo, xettali leen, moo tax ñu ñëw ci jumaa ja. Nee na Yàlla sunu borom de moo digle ñuy tabax jumaa te jëmmam rekk tax. Féetale giñ ko féetale Yàlla sunu borom moo tax jumaa yeek jàkka yi ñoo gën ci barab yi. Moo tax moom Yàlla mu dige ne képp ku ko tabaxal jumaa wala jàkka ci àdduna dina la fayee tabaxal la ëllëg yowmal xiyaam ay njénne.
maanaam ay château ci biir àjjana. Cheikh Sidiya nee na Sëriñ Tuubaa daal kéemaanu Yàlla la, di xéewal gu mu xéewale jaam ñi. Nee na fu waay mën a nekk ci penku ak soowu, xam nga ne Sëriñ Tuubaa moom sang la boo xam ne Yàllaa ko teg fa mu nekk. Nee na Sëriñ Tuubaa de day ko saxoo def lu baax rek saa su ne, te loolu nag lu néew la ci doomu aadama yi ñi ko man. Mboolem ñiy ñëw ci Sëriñ Tuubaa ngir bëgg ku leen xettali, sëriñ bi da leen di xettali bañ sant lool, ba bu ñuy dellu sax dañuy mel na ñu doon roote ca dexuk Furaat ndax xéewal yu bari. Nee na Sëriñ Tuubaa daal Yàlla na ko Yàlla sàmm te yàggal ko fi, te sàmmal ko njabootam gi góor ak jigéen, sàmmal ko néegam bii mu bokk, sàmmal ko it mbooleem ay taalibeem fuñ mën a nekk, te Yàlla may ko lépp luy seral ab xolam àdduna ak alaxira. Ñetteelu xasida gi, Sëriñ Mat Lamin nee na bi ko Cheikh Sidiya di bind dafa mel ne daal sunu borom da koo xamaloon ne ko yow ak Sëriñ Tuubaa seenu làq soreetu, yéen a ngi waaj a dellu ci seen borom. Mu tàmbalee xasida gi ci jazaaka ilaahu nnaasi xayra jazaihi wa zaadaka min takrimihi wa ataihi ba xasida ga jeex. Foofu Cheikh Sidiya day wax ne yow Sëriñ Tuubaa Yàlla na la Yàlla fay ngeen gi fay, te dolli laa teral, dolli la ay may. Yow Sëriñ Tuubaa Yàlla na la fi Yàlla bàyyi ci kanamu mbindeef yi nga xam ne li feeg yaa ngi fi duñ ñàkk dara, te buñ la ñàkkee it dootuñ am dara. Mu ne ko yow de kenn du jéem a rawanteeg yow, ndax Yàlla dalaa defal xéewal nga gis loo for ba noppi it may la kàttan goo sëggee ngir for ko, te yaar yooyu de néew na lool lu ko sunu borom di boole may ko ab jaamam. Mu mel ne day laaj daan ne ndax ki nga xam ne lu mu am jox ko Yàlla mën naa yem ak ki nga xam ne lu mu am denc, ndax ki nga xam ne lu mu am jox ko Yàlla dina yem ak ki nga xam ne lu mu am lu ne rek day seet nam yokkoo. Nee na Sëriñ Tuubaa daal mooy jëmm joo xam ne fu mu feeñ fu ne lu baax feeñ na fa, waaye fu mu làqu it lu baax làqu na fa. Mu ne moom daal mooy koo xam ne bu ko alal dikkalee ak lu mu bari bari dangay gis fa saasa da koy séddale waaye ñàkk ña ba mu jeex tàkk. Li ko may lool nag mooy Sëriñ Tuubaa moom daa xamoon ne alal ji dul jeex mukk mooy alal ji nga jox Yàlla sa borom, waaye alal ju ñu denc rek yàgg-yàgg ci jeex lay mujj. Mbooloo yi koy dikkal nag Cheikh Sidiya nee na dañuy bàyyi ko fu ne, fu sore sore sori, war seeni giléem boole ki coono ak pënd bu bari ak coono yu metti yu ñu daj ci yoon wi. Waaye xam gi ñu xam ne ci Sëriñ Tuubaa la ñu jëm, moom la ñuy fekk si rek, loolu tax na dootuñu yëg benn coono ca yoon wa ak ca tukki ba. Sëriñ bi daal su dee am na sikk, lenn rek mooy sikkam, mooy sax ci jaamu Yàlla ak dimbale jaam ñi suba ngoon. Sëriñ Mouhamadou Lamine nee na Cheikh Sidiya de doy na sëkk ci seede, ndax moom de day boroom xam-xam boo xam ne day jëfe xam-xamam, tey ku teg tànkam ci sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te lépp lu muy wax Yàlla rek a tax mu di ko wax, waaye du tagg nit ngir lu ko neex. Moom daal xam naa day dimbale jaam ñi rek, di leen laabiire yi wuure wi nga xam ne moom la Yàlla def ci Sëriñ Tuubaa ngir ñu jariñu ci moom. Yàlla ko Yàlla fay te gërëm ko. Ki ci topp ci ñaareelu seede yi, Sëriñ Mouhamadou Lamine nee na wàlliw Yàlla la woo xam ne ñépp nangu nañ ak wilaayam, di ab shérif bu bokk ci sëti yonent yi alayhimu salaam, muy ku ñuy wax al Cheikh Saadu Abihi radiyallahu anhu. Moom de bind na lu rafet lool ci Sëriñ Tuubaa, yónnee ko ab bataaxal ne ko yow Cheikh Ahmadou Bamba, maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm, tey ñaan Yàlla rëbb képp ku la bañ mbaa ku la iñaane. Ne ko li tax ma bind la bataaxal bii nag, damay sàkku ci yow nga bañ maa fàtte te bañ a fàtte xeetu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Modou Lamine nee na sang bu màggee nii di Cheikh Saadu Abihi su waxee lu mel nii dees ci xamee ne ak laabiire rekk la goo xam ne da koy laabiire jullit ñi, di leen joxoñ yiw ak yërmande ji nga xam ne moo nekk ci Sëriñ Touba. Sëriñ Modou Lamine mu ne ba tey Cheikh Saadu Abihi moomu bi Sëriñ Touba jógee Gabon da ko ndokkeel ndokkeel gu yéeme, defal ko ay bayit yoo xam ne mi ngi ko tàmbalee ci bayit wow moom sax wayu ko, waaye day bayit wu dëppook Sëriñ Touba rek moo tax mu tàmbalee ko xasida ga. Mooy la muy wax naan xalafa zamaanu la yatiyanna bi mislihi xanisat yaminuka yaa zamaanu fa kaffiri. Nee na àdduna de daa waatoon ne dina indi ku mel ne moom, maanaam ku mel ne Sëriñ Touba. Mu ne ko kon nag yow àdduna war ngaa kafaara sa ngiñ googu, ndax li nga waatoon moom amut. Kon loolu Cheikh Saadu Abihi lam ci jublu mooy ku mel ne Sëriñ Touba faat na, dootul am mukk ci jamono. Mu ne ba tey Cheikh Saadu Abihi nee na Sëriñ Touba de ba mu demagul ca tukkib géej ga Daa meloon ne wurus wu làqu ci biir suuf, waaye nasaraan si bañ ko génnee ñépp gis wurus wa, gis ab dayoom. Nee na sëriñ bi daal daa mel ne wurus woo xam ne daa nekkoon ci biir aw xor, kenn xamut nu mu mel, kenn xamut lu ca ne. Nasaraan si génnee wurus wa, ñépp gis ko, muy melxat lool, rafet lool, yànj lool, ba sax bët mënu koo xool lu yàgg ngir leer gu ëpp. Kon Cheikh Saadu Abihi dañuy xamal rekk ne Sëriñ Tuubaa ku Yàlla lëmoon ay mbiram la, te lii nu xame ko si néew ci moom mi ngi sababoo ci jëflante googu mu jëflanteeg tubaab yi. Ba tey Cheikh Saadu Abihi nee na Sëriñ Tuubaa de ba mu demagul woon ca géej gi daa meloon ne weer, waaye ba mu ñibbisee daa mujj mel ne ab jant tiim àdduna sépp ci njariñ lu tasaaroo. Nee na man de yéemu naa lool ci Sëriñ Tuubaa, ndax moom de ginnaaw nattu bi daa mujj mel ne wurus woo xam ne dañ koo xambee cib taal ba génne ko, na muy mel cib taar ak daraja yu kawe ak na muy mel xatee. Nee na moom daal yéem na sunu borom lool ci Sëriñ Tuubaa mii, ndax sëriñ bi sunu borom daf koo def muy buntub tuub boo xam ne da koo ubbil bépp murit bu làqu ci moom. Mu ne yow diine lislaam, maa ngi lay ndokkeel bu baax ci dellu si Sëriñ Tuubaa gii ci réew mi, ndax yow de kenn gënu la woon tumuranke yow diine, waaye fi mu ne nag man ngaa bàkku ndax Sëriñ Tuubaa ñibbisi na. Sëriñ Mod Lamin nee na est-ce que kii de mooy wàlliyu Yàlla wu mag wi nga xam ne la am rekk lay wax, te it bu koy wax du ca seet dara, na mu amee rek noona la koy waxe. Muy Cheikh Saadu Abihi radiyallahu anhu. Mu jàllaat ci ki nga xam ne moo leen ñetteel, muy ku ñuy wax al Cheikh Mustain Billah al Kumlayliyu radiyallahu anhu. Kooku it seede na ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Mat Lamin nee na sunu mbokkum taalibe di Alxaaji Muhammad Abdullah ibnu Abdurahman, te ñu gën koo xam ci Abdullah al Alawi radiyallahu anhu, nee na wax na ca téeréem ba tudd an nafaxaatul miskiya fi siiratil mbakkiya, mu wax ca ne benn capitaine bu ñuy wax Xavier Coppolani di ab administrateur colonial français boo xam ne mi ngi nekkoon ci Mauritanie, dafa mas a laaj Cheikh Sidiya ne ko waa lan mooy àtteb kuy jihaar ak nasaraan yi ci jamono jii ñu nekk, dagan na wala déet? Ne ko ndax kat nasaraan si yàqaluñ jullit ñi dara ci seen diine, te it boo dee xool ci kàttan nasaraan si ñoo ëpp kàttan foofu jullit ñi, léegi ñooñu ndax jihaad ak ñoom dagan na wala déet? Loolu daal bëgg naa nga leeral ma ci. Bi mu ko ko laajee, Cheikh Sidiya tontu na ko, waaye tontu li nag dafa mel ne Sëñ Mat Lamin indiwu ko ci téere bii di Irwaawu Nadim, waaye lam ko tontu daal ci tënk, Cheikh Sidiya moom daa gis ne li war jullit ñi daal mooy def lu mel ne li tubaab yi naan trêve, maanaam jàmmoo ak nasaraan si te moytu lépp luy indi fitna ak rëng-rëng. Loolu nag Cheikh Sidiya daf koo tegtaloo ci ay textes yoo xam ne fiq ñoo ko tëral, mu indi ci lu mel ne la Muxtasar Xalil bind, nga xam ne maanaam mooy manees naa jàmmoo ak sab adversaire, maanaam sab noon, bu fekkee gàllankooru la ci sag jaamu Yàlla, su boobaa mën ngaa wéer ngànnaay yi ngir rek défendre li nga xam ne mooy intérêt général. Loolu Cheikh Sidiya tontu Coppolani nag moom la Cheikh Saadu Abihi dëggal biñ ko laajee masala moomu ba noppi wan ko la ca Cheikh Sidiya tontu. Loolu nag Irwa un Nadim indiwu ko, waaye boo xoolee version Irwa un Nadim bi nga xam ne Rabita al Xadimiya mool nañ ko ci xëtu 227, ca note ba njëkk ca note de bas page di nga ko fa fekk. Sëriñ Mod Lamin nee na bi ñaari kilifa yooyu tontoo ba noppi, capitaine boobu di Coppolani dafa indi laaj bi ci sëriñ bi. Bi mu ko koy laajit mu wan ko lee nga xam ne moom la ñaari mbokkam yooyu tontu di Cheikh Sidiya ak Cheikh Saadu Abihi. Bi ñu laajee sëriñ bi laaj bi nag, sëriñ bi da koo bind ab leetar ne ko Cheikh Sidiya de ak Cheikh Saadu Abihi li ñu tontu rek mooy li ñu war a tontu, ndax wàlliw yi ak boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo yor ateb àdduna ñoo war di tontu laaj yu mel nii. Ne ko waaye ki bind xaraf yi nag muy moom Sëriñ Tuubaa day koo xam ne Yàlla da koo def muy buntub texe ak mbégte ak lépp lu baax, te moom de Yàlla da koo noppal ci fitnay àdduna ak alaxira ca atum Kasashin di 1320 dëppook atum 1902, muy at mi Sëriñ Tuubaa jógee Gabon ñibbis Sénégal. Ne ko ki bind xaraf yi de Yàlla daa def mu am àtteb ña doon jihaad ba seen bakkan des ca, ña doon jihaad ba seen bakkan des ca, ñu nekk fa seen borom di dund, mu leen di wërsëgal. Mooy li sun borom di wax naan wala taxsibanna allazina xutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaquun. Bu leen jàpp mukk ne ñi doon jihaad ci yoonu Yàlla ba seen bakkan des ca dañoo faatu. Déedéet, ñooñu dañu ngay dund fa seen borom mu di leen wërsëgal. Sëriñ bi nag ne ko man nag dafa mel ne àtte boobu laa yor, moo tax duma la mën a indil tontum ñetteel bi. Al-Alawi wax na ca téere ba ne déggee na ci Cheikh Mustahin Billah mu ne lii Sëriñ Tuubaa bind de mooy li wér, ndax bu demewul woon noonu du ko bind mukk, radiyallahu anhu. Sëñ Mat Lamin nee na borom nafaxaat de wax na ca téere ba it ne Sëriñ Tuubaa de dem gi ma dem ci tukkib géej gi ba ñëwaat ci jàmm, ñu di ko gis ci sunuy bët di jàkkaarloo ak moom, nee na loolu de kéemaan gu rëy la ci kéemaani Sëriñ Tuubaa yi, ndax fa ñu ko yóbbu woon de tubaab yi mosuñu faa yóbbu kenn mu dellusiwaat ci jàmm. Te dellu seem gii mu dellu si ci réew mi nag mooy tegtal bi gën a wóor bii wane ne Sëriñ Tuubaa de ba muy dem ci géej ga coobareem la demee, te bu ko neexoon du dem. Ba tey borom nafaxaat nee na déggee naa ci Cheikh Moustahine mu wax ne Sëriñ Tuubaa de su bëggul woon a dem tubaab yi duñ ko mën a yóbbu mukk. Te Cheikh Moustahine mii kat ku ko xam ko ne di nga xam ne du waxantu, lépp lu muy wax lu nekk da koy wóor te da cay ami firnde, te Yàlla rek la koy seedeel. Moom sax sëriñ bi mas na koo bindal dénkaan lu am solo loo xam ne mi ngi ko tuddee woon Diyaafatul Xudduusi wala yasummu raihataha dayfu iblisa. Dénkaan loolu nag mi ngi ci majmuwa bi Sëriñ Abdou Lahad dajale, wala sax ci version Irwa un Nadim bi nga xam ne Rabita alxadimiya taxqiq nañ ko, ma nga nekk ci page 228 ci juróom-benneelu note de bas page bi. Ba tey Cheikh Moustahine moomu sëñ Mat Lamin nee na da daan bàyyi ko fa sore sore di dox ak tànkam ngir siyaare ji Sëriñ Tuubaa, te bu masaa ñëw ci sëñ bi, bu ko sëriñ bi daan jox ay xeewal di ko jox lu mel ne xaalis du ko nangoo jël, waaye bu ko sëriñ bi masaana jox loo xam ne barkeelu la, lu mel ne si jaadi jullikaay, da koy fonk lool di ko raay ci kanamam di ci barkeelu ngir li mu bàyyi ko ci ku tedd ki radiyallahu anhu. Seede bi ci topp sëñ Mat Lamin nee na ba tey am na ci kilifa yi kilifa gu mag ku ñuy wax Abu Muhammad al-Kuntiyu radiyallahu anhu, te ngeen koo xam ci Bu Kunta ca Njaasaan. Moom it def na seede yu yéeme ci Sëriñ Tuubaa, ndax dafa am kenn ci mbokki taalibe yi ku ko mas a siyaar si foofee ci Njaasaan. Murit boobu nag bi mu ñëwee mu nuyoog Cheikh Bu Kunta. Bi Cheikh Bu Kunta xamee ne kii kat taalibeb Sëriñ Tuubaa la, Cheikh Bu da koo laaj ne ko waa ana Cheikh Ahmadou Bamba? Fekk boobu Cheikh bu xamoon na ne sëriñ baa ngi ci tukkib géej gi. Murit ba tontu ko ne ko ah moom de dafa mel ne tubaab yi dañ ko yóbbu. Cheikh bu ne ko déedéet, tubaab yi yóbbuñ ko de. Murit booba ne ko ah kon de xanaa nga dimbali ma ci, man maa xamut nu mu demee kon. Cheikh bu ne ko moom Cheikh Ahmadou Bamba ci boppam moo demal boppam ngir mën a nekk foo xam ne dina fa mën a liggéeyal Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na mu ko bëggee ak na mu ko yéenee, waaye nekkul ne tubaab yi ñoo ko yóbbu. Murit boobu nee na fi ma toog ci kër Cheikh bu maa ngi dégg ñoo xam ne ña ngay waxtaan rek, waaye la ñuy làkk nag dégguma ca dara. Cheikh bu ne ko ndax xam nga ñooñu li ñuy làkk lu mu doon? Murit bi nee na ma ne ko déedéet, li ñuy làkk de xawma ko. Cheikh bu ne ko yaakaar naa doo ko xam de, ndax lu seenu làkk. Ne ko xanaa xamoo ne sa sëriñ bi muy dem daañ ak réew mi yépp wërale ko miir boo xam ne benn sëriñ du fi mën a amub donga ba keroog muy dellu si. Moo tax man mii ba ma gisee loolu mu def ci laa dem fa sore sori foo xam ne ngir nga egg fa rek di nga def weer wala ñaari weer ci yoon wi, mu wut fa ay donga, ñoom nga dégg ñuy wax noonu. Murit boobu sëriñ Modou Lamine di wax nag, donte tuddul turam waaye ku ñu xam la, muy sëriñ Mafari Njaay, bokkoon ci góor Yàlla yi toppoon Sëriñ Touba, doonoon maj soobu soobu yoonu Yàlla. Sëriñ Basiiru mi ngi koy tudd ci Minanul Baaxil Xadim. Seede bi ci topp muy kilifa gu mag ca gànnaar, ñu di ko wax as-Cheikhu Abdullah at-Tamkulaawiyu radiyallahu anhu, mu bokk ci waa Daymaan yi. Moom nag daa def ñaari bayit yoo xam ne yu yéeme la ci Sëriñ Tuuba. Mu wax ne alaamil ila daari salaami wa Tuuba iza xifta min raybi zamaani xutuuba li tasfara min xawsi zamaani bi nazratin tanaalu biha xusnal maabi wa Tuuba. Cheikh Abdullahi daa wax ne boo ragalee naqaru àdduna ak jafe-jafe jamono, gaawal dem Daaru Salaam ak Tuuba. Boo demee de di nga fa fekk kiy xettalee, te bu ne laa jàkk rek nga taxe àdduna ak alaaxira. Sëriñ Mat Lamin mu ne ñaari bayit yi Cheikh Abdullah wax de maa ngi ko mokkale ci Sëriñ Tuuba ci boppam, ndax dafa am bis sëriñ bi laaj ma ne ma xam nga yaari bayit Abdullah ya? Sëriñ Mat Lamin nee na ma ne ko déedéet, xamaguma ko di Mbàkke. Nee na sëriñ bi daal di jàng bayit ya mu dégg. Sëriñ Mat Lamin nee na ba ma ko déggee rek ci laa ko mokkal. Te nee na daa jàpp ne li tax sëriñ bi doon ko laaj bayit yooyu, sëriñ bi daf cee jublu woon a dëggal waxi Abdullahi jooju rek, te mooy li mu wax ne Sëriñ Tuubaa mooy xettali jamono. Ba tey seede bi ci topp, Sëñ Mat Lamin nee na kenn la ci naari gànnaar yi ku ñuy wax Cheikh Abdullahi Ibnu Sullahi Attandaxiyu al Buxbiniyu radiyallahu anhu. Nee na kooku mas naa siyaare si Sëriñ Tuubaa ci njaareem, boole ko xasida goo xam ne bayitoo ca gën a yéeme. Da koo wax ne ko: la in fuqta kullal awliyaayi mutaaxara fa xayrul baraaya fi xurunil awaaxiri. Cheikh Abdullah Attandaxiyu dafa wax ne: yow Sëriñ Tuubaa, yow de yaa féete kaw wàll wi yépp, donte yaa ci mujjee ñëw. Te mujjee ñëw gi nag du jaaxal kenn, ndax ki gën ci mbindeef yi te féete kaw mbooleem yonent yi alayhimu salaam moo mujj feeñ jamono, muy Seyduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëñ Mat Lamin nee na moom Cheikh Abdallah mii de moom la Sëriñ Tuubaa ma sa wax bis ne ko: Abdullah, am na xasida gu fi nekk goo xam ne de ku ko mokkal rek malaaka yi laaj ci bàmmeel duñ la laaj mukk. Bi ko Sëriñ Tuubaa waxee rek, Abdullah dafa mel ne ku tiit ba tudd Yàlla, ne ko laa ilaaha illallah. Ne ko: sëriñ bi, ana xasida googu? Borom Tuubaa ne ko: xasida gi mi ngi ci Mouhamadou Lamine moomu, maanaam moom sëñ Modou Lamine Diop Dagana. Cheikh Abdullah mel ne ku daanu ca wax ja, ne ko: xasida gi de wallaahi dinaa ko mokkal, samay doom dinañ ko mokkal, samay soxna dinañ ko mokkal, ba ci samay jaam sax dinañ ko mokkal. Di wax di wéy rek ba mujj sax sëriñ bi loolu def ko ay ree. Sëriñ Mat Lamin nee na xasida googu nag moo tàmbalee ci jaawartu bil furxaani rabbiyal mu'in mallaktu nafsiya wa zahzahtu lain ba xasida ga jeex. Sëriñ Mat Lamin nee na ba tey moom Cheikh Abdullah mii de mas na ma nettali loo xam ne lu yéeme la, loo xam ne masuma koo dégg fenn. Daa am bis mu ne ma moom Cheikh Abdullah dafa am bis mu ubbi ab kaamilam ngir bëgg a jàng aw dog. Nee na waaye bi mu ubbee kaamil bi rek ba tàmbalee jàng, dafa mel ne sunu borom daf ko wuññil bisub yow ma alastu, mooy bis ba nga xam ne ci la sunu borom sàkkee ruux yi di leen laaj naan leen: alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom? Ruux yépp nangu ne ko balaa, ne ko ah kay, yaa sunu borom. Ñi ko wax ñépp nag, ñii dañoo nangu ci coobarew, ñee nangu ci sañ ta bañ. Cheikh Abdullah nag mu ne bi sunu borom defee loolu, wuññil ko kiiraay yi xewoon ca bis booba, dafa mel ne dafa jàkkaarloog ñoom, di jàkkaarloog yonent yi, di gis ni ñi tegaloo bu ñuy ñëw ci àdduna ak seeni mbooloo. Am ci ñoo xam ne mbooloo mu baree leen di topp, ak ñeneen ñoo xam ne mbooloo mu néew moo leen di topp. Cheikh Abdallah nee na naka noonu it wàlli wi mu di leen gis benn par benn ni ñuy tegaloo, wàlli wu nekk am ci ñoo xam ne mbooloo mu baree leen di topp, am ci ñoo xam ne it mbooloo mu néew moo leen di topp. Nee na ci noonu rek ci laa gis Sëriñ Tuubaa mbooloo mu baree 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 bari topp ko, nekk ci ginnaawam. Cheikh Abdallah mu ne ni ma ko gisee daal dafa mel ne Sëriñ Tuubaa dafa génnee ca xadara ba daal di ñëw xaw a sori tuuti. Nee na mu geesu ña fa nekkoon ne leen: ana ku ma mën a jottalil sunu borom lii ma ko bëgg a wax? Cheikh Abdallah nee na bi sëriñ bi waxee loolu wax na ko ñaar ba ñetti yoon, waaye nee na moom ci boppam moo am tawféexu tontu Sëriñ Tuubaa ne ko: man mii de mën naa la koo jottalil. Nee na Sëriñ Tuubaa geesu ne ma: kooku diwa? Nee na jaar ci sama tur. Ma ne ko waaw, man la kay. Mu ne ko lii ma bëgg a wax sunu borom de soo ma ko jottalee buñ demee àdduna dinaa la defal nangam ak nangam ak nangam. Nee na dig na ma fa lu baree bari daal. Daal di ne ma boo demee nga wax sunu borom ne ko mu dollil ma lim ma jox, ndax mbooloo mi ma booleel kat dañoo bari lool te damaa am yéene ñoom ñëpp ma añal leen ba seeni xol sedd. Cheikh Abdallah nee na bi ko sëñ bi waxee loolu mu mel ne dafa dem ci sunu borom wax ko li ko Sëriñ Tuubaa yónni. Waaye nee na bi ma waxee sunu borom lool rek ci saase ci laa gis ñu tibb tibb bu rëy duyal sëriñ bi, tibbaat duyal ko, tibbaat duyal ko, ba mujj sax ma dégg moom sëriñ bi muy sant naan ko doy na sëkk, daal di dem. Mu ne kon noonu la sunu borom wuññilee wàlli yu mag woowu mbirum Sëriñ Tuubaa ba mu ubbee ab kaamilam ngir jàng ci ab dog. Cheikh Mat Lamin mu ne eskay eskay sang bii de kenn la ku bokk ci waa kër Cheikh Saadu Abihi, bokk ci kilifa yi nga xam ne Yàlla da leen di déey di leen xamal yu nëbbu ya. Sëñ Mat Lamin nee na bi ma Cheikh Abdullah nettali lii de daf ma caa booleel ne ma lii nag li feek maa ngi dund bu ko nettali kenn, waaye bu ma faatoo nag bu la neexee mën nga koo nettali. Mu ne looloo tax ma am sañ-sañu indi ko fii ci téere bi.
Muhammadun alayhi afdalu salaam muqaddamun bi xayri ficlin wa kalaam bidaayatu lmaaxi nihaayatu lxiyaar faddalahu ala alwara dul ixtiyaar shahida kullu sayyidin yuxtaaru bi anna ahmada huwa almuxtaaru yanqaadu lilmuxtaari maa siwaahu faddalahu fadlan wa qad hawaahu rasuluna faaqa jamiica arrusuli wal anbiyaa wa huwa xabiibul mursili rasuluna faaqa jamiica arrusuli.
والأنبياء وهو حبيب المرسلين.